السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، سيد البشر وشفيع المشفع في المحشر، ورضي الله عن كبريت الأحمر تاج العارفين ممد كل أولياء الرحمن Seex Seydi Ahmad Tijani. وجزى الله عن جدنا ووالدنا ومربنا Maam Ahmadu Ndack Seck وآله وتلاميذه ومقدمه وأحبابه إلى يوم اللقاء. Mbokk yi ñuy seetaan ci émission bi nga xamante ni mooy Ëttu Ndaanaan yi, di émission bi nga xamante ni moom la ñu jagleel Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ngën gi mbindéef, sangu-sang yi, yaakaaru jaam yi, jëmm ji nga xamante ni lu Yàlla bind moo la gën a tedd. Ginnaaw bu mu sante Borom bi subhanahu wa taala, julli ci Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, boole koog di ko sant tey ñaan Yàlla mu dolli sunu cofeel mu jëm si moom. Yàlla nañ ko bëgg deewaale bëggeel googa, ëllëg Yàlla nañ ànd ak moom ajjana. Ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di jiital si nuyoo bi ziyaara yi alxalifa sunu maam Serigne Hassan. Yàlla na Yàlla yàggal ko fi lool, wér ak kattan gunge ko, xel mu dal gunge ko ak njabootu maam Ahmadou Ndak gépp. Moo xam leer moo la boole ak moom wala deret wala cofeel, kenn ku nekk rek ni nga askanoo si moom, ñoo ngi lay nuyoo noonu, ñoo ngi lay ziyaara noonu. Tey ñu ñëwaat ak yéen si émission boobu di Ëttu Ndaanaan yi, war a waxtaane Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Noonu it la ñuy nuyoo imaamu ratib Serigne Cheikh Amadou, le chef de village sunu maam Serigne Alassane Niane, nuyu njabootu maam Ahmadou Ndak gépp, Serigne Mouhamadou Seck Rokhaya ak njabootu maam Madické gépp, Cheikh Ibrahim bu may Serigne Talla Xaar ak njabootu maam Ibra Penda, nuyu Cheikh Jibrilu Seck borom yaaram ak lépp loo xamante ni sëtoo na si maam Momar Talla Seck borom yaaram, nuyu Serigne Ñaaxa Seck sunu maam ak soxna Araman, nuyu wat Baye Bubu Seck. Noonu la ñu nuyoo Baye Àndala ak waajur yi ñuy seetaan yëpp. Mbokk yi, émission bi nga xamante ni mooy Ëttu Ndaanaan yi, di ëttu Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, tey dañuy ànd ak yéen dalal sunu benn mbokk, sunu rakk, di waykatu yonent bi, bokk ci nabiyeen yu kër maam Ahmadou Ndak Seck radiyallahu anhu, ñi nga xamante ni fu nu yendu rek feeñal liggéeyu góor gu tedd gi tëdd fii, maam Ahmadou Ndak Seck. Kenn si ñoom moom la ni dalal tey, mooy sunu rak Haaji Moussa Niang, di ko ziyaara, di ko ñaanal Yàlla, muy tàggkatu Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, jëf-jëf yu rëy si kër gi ñu xam ko. Boo demee ba côté Ndar, côté Njawdun, ñooña duñu laajte kan mooy Moussa Niang si taxaw fu ay daayira si kar ak joobe ku tedd ki Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu ànd ko xaritam, soppeem, suñu xarit, suñu soppe, Cheikh Ahmed Tidiane Ndaw bu bàyyi Moodu Ndaw. Moom it macha Allah rabbi, ñëpp xam ko. Li ma wax si Moussa rek laay wax si moom. Fu muy yendu ñu xam maam Ahmadou Ndak, fu muy yendu joobe fa kër gi. Kon ñoom ay missionnaire lan, tey ñoom lañ war a àndal si émission bii di Ëttu Ndaanaan yi. Kon Moussa, ñëpp a ngi lay seetaan, nooy nuyoo tey ñi nga xamante ni ñoo lay seetaan si Ëttu Ndaanaan yi? Bisimilah.
Sayyiduna Muhammad ya Rasulallah, assalatu alayka ya nuura samsi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ala kainati min kulli jinsi ya rafiu bil yadi abayta busra ya Muhammadu lam tazal fika ayatun laka kubra da leen daan woo ci diiney lislaam. Musa Murtala Muntaxa
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ya Rasulallah, wala ma, wala ma, wala ma astahara nuuri Muhammad fi batni ummihi basara xaayat Yàlla Muhammadu basara xaa al anbiyaa fi kulli sahrin min suhuri alhamali bil bashaa'iri al jaliyati bahiyati. Fa fi sahri al awwali jaa sayyidi Adama wa badara Adama daan woo.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ci diine lislaam bañ mu nax leen. Sallallahu alayhi wa sallam.
Zikri rasulillahi asmu wa aqli. Nabi waxani ilayhi bisalati yasari.
Waaw, waaw.
Sayyidina Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Siwa makrami wa Muhammadin
Ya Rasulallah, da leen daan woo. Ci diine Islam noon ya bañ mu nax leen. Sallallahu alayhi wa sallam.
Muhammad Musa.
Yonent bi loxo ci kaw.
سيدنا محمد محمد Musa.
sallallahu alayhi wa sallam.
Aywa, bi tanaquli bakula tamam. Alayka al-aqab al-mursalin sama. Rasulillah min awwal al-baqi وصال
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ya Rasulallah, Muhammadu Lamin, ma arsala ar-Rahman aw yursilu min rahmatin tashhadu aw tanzilu fi malakuti llahi aw mulkihi, Min kulli ma ya'tazu wa yasmalu ila wajha al-mustawa, mustawa nabiyyu mukhtar al-mursal wa sittatun fiha wa aslu laha yaqlamu hada kullu man yaqilu wa nusbihi min kulli ma tattaqi fa huwa sabiyyun daiman yuqbalu.
Wallahi Sallallahu alayhi wa sallam.
Da leen daan woo. Ci diine Islam noon ya bañ mu nax leen. Sallallahu alayhi wa sallam.
Muhammad Musa.
Yonent bi loxo.
Waaw.
Sallallahu alayhi wa sallam.
وجرت ليلة الإسراء سكرا مخلدا
Sallallahu
ولم رسول الله لله يا رب
Mamadou Abdalaay jar naa way.
Waa Thiénaba TV lañu woowee Seydina Muhammad.
Muhammadu Rasulillahi. Ana abdun li sayyidil anbiyaai. Wa wallahi lawul xadim wallahi. Ana لعبده ولعبد العبد عبد كذا بخير لقائي. أنا لا أنتهي عن الخرب من بعد رضا وفي جملة الدولاي محمد عبد الله جرناوي cene baa nga naan yonent Yàlla Muhammad du ñun dong, malaayika yee njëkk a way Rasulullahi, malaikatu rahmani xaalat bi fadlihi wa anna kama anna alhabibu li waslihi Mamadu Lamin xaraamun ala alhiyaami ijaadu mislihi uridu ila taxbi liman fi naarihi laalla waati ladi kuntum azlo da leen daan woo ci diine lislaam noon ya bañ mu nax leen.
Sallallahu alayhi wa sallam, sallallahu alayhi wa sallam. Xaraamun ala al ayaami ijaadu mislihi. Ibnu Muhayyab nee na ba buuf tey wal heure boo xëyee gis ku juddu ajjuma, heure boo xëyee gis ku juddu talaata, heure boo xëyee gis ku juddu bis bu ne, waaye bis nit dootu si juddu tolloog yonent Yàlla Muhammad. Xaraamun ala al ayaami ijaadu mislihi. Araam na si àdduna benn bis, maanaam altine moo nuubuwul nit juddu si moom di tolloog yonent bi, daganul. Mu ne araamun ala al ayaami ijaadu mislihi. Kooku mooy seen soppe ba, mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Benn doom rek la, doom dootul mel ni moom. Moo tax Ibnu Muhayyab ba mu demee ba yëg ni ku dul Seydina Muhammad am yonent bee ko gën, mu ni wa in qiila li ma tashtaxi qultu qurbahu. Nee na bu ma laajee ni ma lan nga bëgg, Ibnu Muhayyab, leen rek laay wax: Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon kooka mooy ki nga xamante ne tey mooy borom émission bi. Ñu tagg Seydina Muhammad, muy indi cofeel boo xamante ni dafay dundal ruux, tax nit amul lu ëpp yonent bi. Ibnu Muhayyab nee na kullu ma xalaa xubbuhu xalaa, lu cofeelu yonent bi deñ, Ibnu Muhayyab nee na loola nee na fa kullu diyain duunahu fa huwa tuhmatun. Lépp lu lay nuru leer doo ko firee ni fa kullu diyain, gépp leer guddul yonent bi, déedéet, day mel ni kon day am beneen leer guddul seydil wujudi. Lépp luy nuru leer nga jàpp ne leer la, nga dem gëstu ko, du yonent bi, baal. Fa kullu diyain duunahu fa huwa tuhmatun. Moussa, Seydina Muhammad doyulul si moom, bismillah.
Ya Rasulallah, ya Habiballah, yaa ñuy jàlle xayrul anbiya.
Ya Rasulallah, ya Habiballah, yaa ñuy jàlle xayrul anbiya.
Aci def leen ni Rasulillah, ya Habiballah, yaa ñuy jàlle xayrul anbiya. Liggéey ba ca Madina, Mustafa yaay ki fi raw. Ya Rasulallah, loxo yi, ya Rasulallah, ya Habiballah, yaa ñuy jàlle xayrul anbiya. Muhammad jël sang ba ca Madina raw. Mustafa ma ya Rasulallah, loxo yi, Rasulallah, ya Habiballah, yaa ñuy jàlle xayrul anbiya. Muhammad raw ayu baatoo gën moo. Waaw, ya Rasulallah, Allah. Rasul, ya Rasulallah, ya Habiballah.
Ya Rasulallah, ya Habiballah.
Sang ba ca Medina, ya Rasulallah, ya Habiballah.
Ya Rasulallah, ya Habiballah.
Rasul, ya Rasulallah, ya Habiballah.
Ya Rasulallah, ya Habiballah.
Rasul, ya Rasulallah, ya Habiballah.
Ya Rasulallah, ya Habiballah.
Astaghfirullah azim alladhi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum.
Astaghfirullah azim alladhi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum.
Astaghfirullah azim alladhi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum.
Astaghfirullah azim alladhi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum.
La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah.
La ilaha illallah,
illallah.
La ilaha illallah, la ilaha
illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah.
Illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Jërëjëf Jaara Maam Seex Sete Ba. La ilaha illallah.
Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moussa, sikkar si neex na, waaye kuy sa waajur ñu ni Baye Mor Ñang, boo sikkaree da ngaa war a sikkar, boo sikkarul da ngaa war a sikkar. Ndono day wér, loo donn boo koy def day yomb. Waaye li nga donn boo koy def, sam xel day jéggi sa jëm. Ak ni nga yëkkati ba mu yàgg rek, sam xel ni dara sa góor ko, waaye nga xam ni yaa ngi si yoon bi, macha Allah. Sikkar su neex. Jërëjëf Maam Ahmadou Ndak. Kalimatul xaq lu ko dàq amul. Moo tax yonent bi waxoon ni afdalu ma qult ana wa nabiyuna min qabl kalimatu laa ilaha illa Allah. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na lépp lu ma mas a wax, te moom Alquran moo ko garanteel ni du wax lu amul njariñ. Kon yow lu mu wax am na njariñ. Mu ni lu mu wax la sa gën mooy laa ilaha illa Allah. Mu ni yonent yi ko jiitu woon lu nu fi wax la sa gën mooy laa ilaha illa Allah. Am na benn riwaaya mu ni man qaala laa ilaha illa Allah wa maddaha hudimat lahu 4000 min alkabair. Benn laa ilaha illa Allah, Cheikh Tidiane, ngeen xëcc ko noonu ngeen koy xëcc, 40,000 bàkkaar lay daaneel. Moo tax Cheikh Sidi Ahmed Tidiane xutbil maktum taajul aarifi indil ñu ko si lim ñu jox. Waaye zikru lay moo neex.
Deret lañu ko jënde, lay lay ya sax na cene ba. Lay la la la. Deret lañu ko jënde, lay lay de sax na cene ba. Lay la
Maam Amari Ndaago, maam mi Amari Ndaak, maam sa waay du ñàkki may. Laa ilaaha illa
Deret lañu ko jëndee, laa ilaaha illallah ji dootul deñ. Nit lu mu jënde deret mu war ko jaral nag lu ne. Deret lañu ko jënde, tegoon bakken ko waraloon. Maam Ahmadou Ndak, jërëjëf. Laa ilaaha illallah moo taxoon nga géntal sa dëkk. Dëkk boo doon sa baay, sa baay doon ko sa maam. Diggu nawet nga géntal ab nawet, jéggal ñaari soxna, dénkaane say doom. 5 ati Yàlla nga topp ko ci bal ak i jaasi ak i xeej. Te fit bi nga amoon, jom ji nga amoon, détermination bi nga amoon ba ni da ngay yëkkati laa ilaha illallah bu ñu toll la noon bi amoon. Lim la jaraloon pour nga yëkkati laa ilaha illallah, lu ko toll wala lu ko ëpp la jaraloon noon bi ak tubaab bi pour baat boobu wàcc. Ngay tëdd si ay jànj. Yow maam Ahmadou Ndak Seck, Di lekk pepp boole ko xorom ngir mu am guu. Yow Maam Ahmadou Ndack Seck, ndox nga koy jàllaleel pour mu jàll, ngay xuus ba keroog sàq. Li Cheikh wax dëgg la, deret lañ ko jënd. Keroog bi la jamee sàq, sa ñaari far dam, sa deret tuuru, sa yére xotteeku, keroog nga gën a xuus. Xuus ay at yu bari nga jihaat ko, gisoo soxna solo toggal, lekkoo lu jigéen togg, solo lu jigéen fóot ngir.
Xayal leen, xayal leen ci xaymas gor sa daa yendu ci xare.
Lay Maam Ahmadou Ndak la, ndeysaan.
Mama Mari Ngoone Ndaak bu guddee mu tàllal der ba jëm peyi bay zikar.
Wallaay, wallaay.
Way tigi na tasbiya ci leeraayu jant yiw bi leeral jàngu bi tax dong ngay jàng fi suwar. Ka toj kokki ko jañam Dakar seexu xam na ko. Kaaw samba saa jot benn buntay ka toñ mbasar.
Xam nañ te gam naa ji daan damoo. Waaw. Waaja ko daanoo te ci gaw.
Ndeysaan.
Mama Mari Ngoone Ndaak neneen naan na coowam jooje ga jàlle waa tete.
Waaw.
Xamal leen ko seen doom yi, mbiram dolli leen sawar.
Turwaa di Ahmadu Ngoone Ndaak mi sancoon fii, fii, fii Cenaba. Borom àll ba àlli wa Allahu akbar. Ci diggante Damel ak Sërif Piir la soqi ko. Maama Mari bu nee juddu laataange bi seddoo la teg di jër.
Xaram bi na xam-xam.
Waaw, waaw.
Xaram bi na xam-xam. Xir farlu ak xarañ.
Ndeysaan.
La teg ne gub sunna tey am nga ngeen ci cer.
Dëgg la.
Amamay Ngoone Ndaak mi ñuy way. Sariya bi sarloo fii ci pencam mu sedd mi.
Waaw, waaw.
Ku jariñ ñu sargal la, ku moy yoon ñu caw la ya.
Ndoxu yërmande yëggal mi ni foote ndam mi mooy. Ci teenam bi lan koy roote goj baa ngi mu yor.
Ku saytaane man tey jii ci biir réew mi bam jamoo. Waaw. Di lay ñëw tuube bàkkaar yi.
Yaa yërmande Rahmaanu diiwaan ba laaj na ko.
Ndeysaan.
Du ko joo ci mbootum xéewalam dootu gis naqar.
Yërmande Rahmaanu diiwaan ba wet na ko. Waaw, waaw. Ku bootee ci mbootum xéewalam dootu gis naqar.
Melaw ngeen di yónneen ba ma Mama Mari yor te xeetu am ndiiram.
Ndeysaan.
Jëlu Seyxu Tijaane ba def xeej bu waggar.
Su nekkoon nit mooy ruuga koy dundal.
Waaw, waaw.
Su ma xam ne doonu dëkk ngeen xam ni moo ko
Wilaaya ci sañ-sañ ak karaamaam ya masula tax. Maam Amari Ngoone Ndaak ji yor siraatal mustaqiim mi ci mel ne mbir.
Ndeysaan.
Ku fi laajte ay jikkoom demal ubbi téere ba. Ku doon xeeñtu liggéeyam ñëwal gëstu ñëm defar. Te jor ndam yamam daawur joom defar maam ma jooja faal. Defar maam ma kañ ma joom defar raw na géeju Ndar.
Ndeysaan.
Du door ndaw, du tuutal mag.
Ndeysaan.
Xamul doon ju fayukat. Waaye yor mu fay yegg yow te day bokk lum fa yor.
Wallaay.
Maam Amari Ngoone Ndaak.
Ndeysaan.
Liggéeyal nga Yàlla ku yónnee ba làqi ndam demal dallu jël sag fay na fi.
Maam Amari Ndaak.
Radiyallahu taala anhu.
أسيل السادات نجل المساعد. ويا الأبرار نحو محمد.
Ndeysaan.
خيرت سبيل الحق في كل بقعة. ويا السماء ورقيت أرواحا لنا بتوقدي.
Ndeysaan.
Ku bëgg Maam Amari Ndaak Sekk, فلا زالت الأنوار في الخبر دائما.
Sotal leen ma ak ngañ faal.
Xellil ma daaju far.
Ma bindal mujaahid biilu aw waane dootu far.
Sotal leen ma ak ngañ faal, xellil ma daaju bindal mujaahid biilu aw waane.
Maam Amari ma Loxo yi ca kaw jigéen leen ma junni mi
te yaatal ma aw dalal.
Ma jiinal
ko waa daw buuru ñoñ diine ñépp Sotal leen ma
far. ak ngañ faal, xellil ma daaju far.
Ma bindal mujaahid biilu aw waane dootu
Waaye ku yor mbooti Aysa
de
Wallaay, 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 maam Ahmadou Ndak, jërëjëf. Cheikh Ahmed Tidiane, jam-jamam yooyu moo tax ñu ni deret lañu ko jëndee. Te li gënoon a yéeme, bu nu yendoo xeex jàkkaarloo ak i noon, nga xamante ni dinañ xëy ba ngoon, yenn saa yi sax jotu guux ndox kenn du ko am si ñoom, jotu jël ab tib dugal ko sa gémmiñ kenn du ko am si ñoom. Wallaay, maam Ahmadou Ndack Seck continuer noonu. Te bu nu yendoo xeex ba ngoon jot, maam Cheikhu Amadou sa deram, maam Ahmadou Ndak sa deram, Tijaan yëpp ànd di tudd baatu astaghfirullah alazim alladi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum. Noonu lañ koy fanaane ba guddi gi xaaj. Bu nu demee ba guddi gi xaaj, kuy noppalu noppalu, bu nu xëyee duggaat ko si 5 at. Moo tax ngeen ni ko deret lañu ko jëndee, laa ilaha ji dootul teñ. Looloo waral moonu may tey fu nu neex taxaw ni baatu laa ilaha illallah. Kon keroog Mbasar, Mbiloor, benn bunt, coowaan ba Samba Sadio, fu ne maam taxaw na fa ngir baat bi ngeen doon yëkkati. Moo tax dañ ni kullu xisbin bimaa ladayhim farixuun, kuréel gu ne am na lu leen di bégal, waaye ñun waa kër maam Ahmadu Ndak, kalimatu laa ilaha illallah, buñ ko yëkkatee rek nga xam ne nag am nañ ci cër. Ñu ngi koy yëkkatee heure bu nekk di ko teg. Ah, jërëjëf góor gi. Xam nga kilifa dina wor ak njabootam, moom mu xam ko wala mu bañ koo xam, wala mu dem ba mu yàgg njaboot gi taxaw xam ni kii da leen a wor. Loolu dalul suñu diggante ak maam Ahmad Ndak. Yàlla rek noonu woon kalimatul xaq. Doo gis si lennam lu mu jël baaraam teg ko si dënnam, amul. Cheikh wax na ko léegi: yaa sayda saadati najlul mushaa'ib, yaa haadiyal axlaaqi naxwa Muhammad. Loolu rek lay firi nga yëkkatiwaat yaa haadiyal axlaaqi, mooy yow mi nga xamante ni maam Ahmadu Ndak, yow yaa sayda saadati, dem naa ba gëstu ba xool wër ba tëj, gisuma ko mel ni yow si ab sang. Du nu tux, du nu naan, sàccuñu, njub nanguñu, wëruñu, te yaa ko def si ñun. Ba ma demee ba xam ni li ne si man si yow la jóge, te amuma ko fenn fu dul yow, booba laa la def ne sa sangu-sang yëpp. Ñu ne ko kan ngay waxal? Muy najlul musaa'id, mooy doomi maam Maseer ji laay waxal, mooy maam Ahmadu Ndak. Yaa haadiyal axlaaqi, yow mi nga xamante ni yaa jël mbindeef yi di leen wommat. Moussa koo wommat ku ne fu la neex jëme. Mu ne ko yaa haadiyal axlaaqi, waaye ñu ñoo lay wax ni bi nu ëgsee fi ñu wommat ba dij ñu fa, kenn dong nga ñu jëme woon nahwa Muhammad. Yow koy wommat rek doo ko joxoon sa bopp, danga ko wan Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Koo koy maam Ahmadu Ndak, bàyyi góor gu mag, bàyyi maam Ibra Pend ak maam Madické, maami Baye Assane. Cheikh Moussa, bisimilah, ñu demaat.
Ya Muhammad, ya Muhammad, Ya Muhammad,
sallam.
ya
habibi, ya Rasulallah, kunta bi
Muhammad Lamin, ya Muhammad, ya Muhammad, ya
habibi,
ya Rasulallah, kunta bi.
Ya Muhammad,
ya Muhammad,
ya Muhammad,
ya habibi,
ya Rasulallah, kunta bi.
Muhammad Lamin, ya Muhammad, ya Muhammad, ya
habibi,
ya Rasulallah, kunta bi.
Ku sopp Yonent ban
وما
Mustafa Jalla Bari Zul Jalal.
Muhammad Lamin, علم وحكمة.
Waaw.
سر ونعمة.
Ndeysaan la ilaha illallah.
خلق مصطفى جل ذو جلال.
Ku sopp Yonent mat fi saari
ala.
Wallaay ndeysaan Moussa, heure bi nga waroon a yëkkati jotaay bi sax romb na si 11 minutes, dañoo yéex a tàmbali. Waaye neex na lool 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 lool. Waaye nga Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, yemoo si ñu ñëwaat si góor gu tedd gi Maam Ahmad Ndack Seck radiyallahu anhu. Kon macha Allah Moussa, dañ lay bàyyi rek nga nuyoo. Xam naa nuyoo bi ànd ak tàggoo lay doon. Dëgg la wax nag, incha Allah amee nga ñu bor mooy di nga ñëwaat fay incha Allah. Waaye si loolu lay lancé rek nag yéen yëpp, émission bi seen émission la, na ñëpp xaar incha Allah rabbi, amul mag amul ndaw, képp kuy nag yéen bokk si kër gi rek, émission bi sa émission la incha Allah. Bisimilah Moussa.
Macha Allah Modou Madiw, ni nga ko waxee dëgg la, taa bi dañoo xaw a njat bu baax a baax ak ay empêchement yoo xamante ni tabaarakallahu, waaye lépp lépp dox na. Ñi ci tuub di jégalu, moo tax mënuñu woon a nuyoo. Bi ñu duggee rek ñu dugg ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye ñu ngi nuyu waa Thiénaba yëpp, di nuyu mbooleem koo xamante ni yaa ngi ñuy seetaan. Xam naa heure bi moo xat, waaye ñu bari amoon nañ yéene sax dugg ci émission bi. Waaye ñun ñoo xaw a am retard, waaye nu koy tuub di ko jéggalu bu baax a baax. Di am kontaante nag ak mbégte ci invitation bi. Wax dëgg Yàlla, xel mi la daj ci sama jëmm ji ba nga invité ma, loolu mënu ma la ko fay, lu rëy la. Opportunité ñu gis ma, ma tagg yonent bi la. Donte ka maa ngi koy def sax, waaye li nga def nii dafa nekk opportunité boo xam ne yaatu na trop ci man. Di nuyu bàyyi Serigne As Seck nga xam ne mooy sunu xalifa. Di ko ñaanal Yàlla, Yàlla Yàlla yàggal ko fii, guddal aw fanam te may ko wér ba naal yi mu mébét Yàlla may ko ko mu eggale ko. Di nuyu mboolem xalifa yi maam am doomi maam Amari Ndak yëpp rek, ñu ngi nuyu ñëpp, dañuy bañ a lim di guddal ndax taa bi jeex na. Di la sant, di la gërëm, waaye di sant sama ñaari xarit yi nga xam ne léegi nii laa leen ko wax, waxuma leen ko woon. Damaa njortoon ni wax naa leen ko, ndekete waxuma leen ko. Li may toog lépp dina fréquenté, waxuma leen ko. Muy sëñ Cheikh Tidiane Ndaw nga xam ne du ñaari jëmm. Su ma nee ko jugal day jóg, su nee ma jugal ma jóg. Loolu nag moo ma ko may ci jëmmam. Te muy ku baax, di ku woyof, di sama xarit, di sama doomu ndey, di ñuy ay mbokk. En même temps muy sama mag. Ma waroon koo bañ a yëkkati lu bari ndax sama mag la, sama kilifa la. Di nuyu sama rakk, sama xarit Modou Sall. Moom léegi laa ñëw rek ni ko tëjal sa place. Dan maa invité, njortoon naa ne wax naa la ko. Mu ne ma ay nan dem. Ñi la may loolu ci seeni jëmm mënoo leen a fay. Ndax mënoon nga ko, mënoon naa ko wax ñu bari te duñ ñëw. Waaye kon ñoom ñi ma ko may ci seen jëmm ñu ngi leen di nuyu, di leen ziara. Di nuyu suñu waa kër, suñu waa koñ ñëpp ñu ngi ñuy seetaan. Wallaay ndeysaan, di nuyu, di njëkk nuyu nag sama soxna. Donte ko xam naa tabaarakallaahu xalifa baak ñëpp nga fa. Waaye mooy jox nuyu bi rek mu joxal ma ko xalifa Baye Aliou. Di nuyu mboolem koo xamante ni yaa ngi doon seetaan, soppe nga, soppe Madiw nga, soppe Cheikh Tidiane Ndaw nga, soppe Modou nga, soppe Moussa Niang la, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziara, di nuyu sëñ Alpha, di ko ñaanal Yàlla lii muy def nii, Yàlla na Yàlla defal ko ci lu kawe njortam. Ndax kat lii mooy bëgg naa samay ñoñ ñi ñu Yàlla booleel ci kër Maam Amari Ndak ñu dégg leen kon ni ñuy dégg seen nawle yëpp. Opportunité boobu nag muy def noonu, Yàlla na ko Yàlla ubbil ay télé télé. Te télé mi gën a siiw ci télé yëpp nag. Mboolem télé bu ñuy tudd daal, Thiénaba TV Yàlla na ko gën a siiw, Yàlla na ko ëpp bayre, Yàlla na ko gën a am xorom ci daraja Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ci tàggatoo waale rek, nga xam ne temps bi moom wax dëgg Yàlla jël nañ ci sax lu bari, waaye ñu ngi tuub di jéggalu di wax allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim.
Macha Allah, mbokk yi, émission baa boobu ñoo ngi nuyu ñu doon seetaan yëpp. Ñu nuyu xalifa bi, noonu la ñu nuyu Baye Alla ak njaboot Baye Xaaj Yàlla sax Bakar, nuyu Cheikh Baye Modou Ndaw waajuram, ñu ngi koy ziyaara moom it si turu Cheikh Ahmed Tidiane. Ay ba ñu xaw a jàpp rek ak suñu yaay rek, waaye di nuyu asuna ñu ko nuyu bi yaakaar naa vraiment waaw mën na ñàkk. Sëriñ Modou ñu nuyu ko tamit magam yëpp, ñoom Pape Modou ñu ko bokkal. Ñoo ngi nuyu it waa Thiénaba Seck yëpp, di nuyu sama maam As Dieng ak Dieng, maa ngi koy ziar baax maam As, moom fidèle audi fidèle la si émission bi macha Allah. Noonu it dañuy nuyu waa Thiénaba Seck yëpp, ñi nekk gaar ba ñoo ngi leen di nuyu, ñi nekk xay ba, ñi nekk Serba, ñi nekk Kër Magey, ñi nekk Kër Maamu, waa Kër Iba Ñaan, ñoo ngi nuyu ñëpp daal, ñi ñuy seetaan ñëpp, waa Kër Maysa, bàyyiwul kenn. Émission baa boobu mooy ëttu ndaanaan. Di nuyu nag ñu nekkaloon si biir kër yaay Penda ak seen waajur Baye Xalif, ñoo ngi àndoon ak seen ak directeur Alpha Ahmed Sarr si machine bi.
Ngeen àndoon seen mbokk, seen xarit Mouhamadou Mahmoud Cissé bu Baay Alxaaji Taala. Yal na Yàlla dolli ko yërmande, dolli ko njéggal, xarit àjjana, moom ñi nekk barzaq yëpp. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Jaaraama Maam Amari Ngoone, yaa ñu andil diine, yaa fi jëf lu jar ñu naan la ilaha illallah. Yaa ñu andil diine, yaa fi jëf lu jar. Seen loxo yi ca kaw, zikkar la woote na riir gëm-gëm bu wér. Cene baama ni zikkar la woote na riir gëm-gëm bu wér. Cene kuy taalibeem doo réer ci mim réew, lii de wér na. Yaa ñu andil diine, yaa fi jëf lu jar. Loxo yi ca kaw, àll ba àlli wa allahu akbar, seen mbooloo waa. Cene baama ni àll ba àlli wa allahu akbar, seen mbooloo waa. Jàngate liggéey jaamu Yàlla nan ci sax ñu wér la. Yaa ñu andil diine, yaa fi jëf lu jar. La ilaha illallah.